Bi ponk ci gën a fës, transporteur routier yi ci Sénégal lanu dëggal nañu ko, xëy nañu soobu ci ab grève 2 fan tey la ak suba. Ñu jàpp nag ne am na bus Dakar Dem Dikk boo xamante ni yàqate nañ ko, maanaam tojate ko, ma nga xewee fële ca bori stade Léopold Sédar Senghor. La ñuy ñaxtu ñoom transporteur yooyu, ci fàttali bokk na ci woto yoo xamante ne dañ leen a fraude, dugal leen ci biir réew mi te nguur gi teg ko loxo. Woto yooyu la ñu bëgg ñu bàyyi ko, waaye tamit nañu wàññi njëgu carburant bi. Loolee la ñu xamle. Syndicat bi ëmb nag transporteur yi fas yéene cee janook taskatu xabaar yi tey ci ngoon ci seen bànqaas. Ñu jàppit ne dem beeg dikk bi xaw naa am gàllankoor ci way jëfandiku yi. Dinañ ci jokkoo ak Gora Khouma, mooy secrétaire général bu syndicat bi ëmb transporteur yi ci Sénégal, lu jëm ci wàllu woowee. Sunu ganit ca kanam tuuti, Aubin Jules Sagna lay doon, mooy secrétaire général bu jëwriñ ji dénk wàllu dem bi ak dikk bi ak infrastructure. Daañu dem ba fële ca Saint-Louis, wax ci askan way yeewoo ca Pikine 700, mer nañu ba futt. Bassin de rétention ba fa nekk nag la jël na leen huit ak xeet mu bon, ndax gis nañ ni bis bu set daanaka lu toll ci 10 camion dana fa ñëw sotti fa ndox mu bon. Loolee nag la ñu ne mënatuñu koo dékku. Bu weesoo loolu it, ñu jànkonteel beneen jafe-jafe lu ca mel ni ñàkkum courant, nga gox ba lëndëm këris. Ca bëj saalumu réew mi, fële ca Sédhiou, fa ñu naan Bujee, askan wa tamit lanu bëgg mooy seen tali boobee di Bujee ñu daal di koy goudronné. Daañu leen waxit ci leneen li des ci tabaski matatul weer, ndax sàmm si, ndax ñoom seen affaire baax na lu mu ci mën a doon, xumb na lool fële ca Médina. Jaaykatu xar ya bari nañu fa, la ca am waaye client bariwul. Lenn nag la ñu jàpp mooy njëgum xar yi moom daanaka tàmbali na ci 20 000 jëm 30 000. Dossier tey ji ñi ngi ko jagleel wàllu ko wér-gu-yaram ak clinique yeeg tolluwaay wi ci Sénégal. Li loole nag boo sàgganul dana wàññiku lim gi, ndax bépp clinique boo xamante ni teggi nga yoon, ordre des médecins dana dal ci sa kaw, boo moyul sax ñu tëj say buntu. La ñu jàpp nag ni ngir nga matale ko ngir mën a ubbi clinique fii ci Sénégal, lenn képp la: nga am nationalité sénégalaise, dëkk ci biir réew mi, teg ci nag bindu ci ordre des médecins, waaye tamit am doctorat ci wàllu médecine. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee woon ci ponk yi, ñoom transporteur routier yi xëy nañu dëggal la ñu doon lam-laamee, muy grève 2 fan la ñu soobu, muy tey ak suba. Dem beeg dikk bi nag gàllankoor ci way jëfandiku yi. Aminata Mbaare Sow lañ ciy jokkal. Aminata Mbaare Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné.
Aminata Mbaare Sow, noo jàngatee dem beeg dikk bi, ndax grève transporteur yi indi na ci gàllankooram déet?
Grève transporteur yi, yenn ci askan wi ñu jot rencontré, ñenn ci ñoom nag jàpp nañu ñoom yëguñu woon sax grève bi. Loolu waral bi ñu ñëwee tey xaw nañu am jafe-jafe ngir am oto boo xam ne moo leen di yóbbu liggéey, wala sax ñu nga xam ni dañoo bëggoon doxi seeni soxla ci wetu avenue Cheikh Anta Diop. Gis nañ fa ay nit yu taxaw, ñenn ci ñoom nag nee nañu tey dañoo am jafe-jafe. Ñenn ñi duñu naan taxaw nañ fa ay 45 minutes pour am bus bu leen yóbbu Sandaga. Ñeneen ñi ñoom nee na ay 30 minutes, parce que nee nañ ñoom bus yu romb day fekk ñu fees, wala yeneen transport en commun lu ci mel ni Ndiaga Ndiaye wala car rapide tamit xaw naa manqué. Ñoom nag nee nañ li ñu mel buy am dañ leen ci teel a yëgal, su ko defee ñu jël seeni matuwaay, waaye xëy rek bëgg a dem sa liggéey nga ñëw doo gis oto bi lay yóbbu, loolu doon na jafe-jafe bu rëy ci ñoom.
Mbare Sow, ñu di ko jaajëfal. Ni nga ko waxee leer na, muy nag waaye jëfandiku yi xaw a am gàllankoor ci dem beeg dikk bi, ndax transporteurs yi xëy nañu banque seen yoxo. Ñu ngi ko doon laam-laamee grève 2 fan tey ji la door, ñu fas yéene ko wéyal ba suba. Fële nag ca bori stade Léopold Sédar Senghor, mu am benn bus boo xamante ne dañu ko tojate, muy bus bu Dakar Dem Dikk. Dañu ci jéem a jokkoo ak ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Sile Anne, moom responsable communication la ci Dakar Dem Dikk. Niñ ko waxee, grève bi nag soobu nañu ci tey ñoom transporteur routier yooyu. Ñu jokkoo ci ak Mamadou Sile Anne. Mamadou Sile Anne, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Mamadou Sile Anne, niñ ko waxee, am na benn bus Dakar Dem Dikk boo xamante ni toj nañu ko ci grève bi, te moonte nguurug Sénégal mi ngi doon wax sax ne dina def kéemtalaay kàttanam ba daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokkul ci grève bi dara ban leen bañ a gàllankoor seen liggéey.
Waaw, di wax rek information bi mooy tey ci suba benn ci sunu car yu doon assuré desserte ligne 218 bi, donc la ay nit songu ba def ci ay dégâts, toj ko. Donc heureusement dégâts yi ay dégâts matériels la. Ñun en tant que DAC, société de transport public, concerné wuñu grève bi, concerné wuñu. Di wax ne que ne ñu ngi jël sunu motukaay yëpp pour assurer sécurité sunu personnel.
Sécurité matériel bi ak sécurité sunu usagers yi. Donc en tout cas au niveau de Dakar Dem Dikk, ñun ñu ngi jël suñuy motukaay, ñu ngi def suñu service de sécurité réseau, mais genre comportement yu mel noonu su amee dañ koy mën di mettitlu, di ko naqarlu lu baax a baax, parce que droit de grève dafa war a ànd ak droit de travailler, ñu assurer ñu suñu liberté de travailler. Comme ñun suñuy personnel suñu nekkee en grève, du ñu tooñ kenn, du ñu laal kenn, du ñu yàqal kenn liggéeyam. Donc di wax askan bi que ne am na loo xam ne daf ko fi jarul. En tout cas ñun dinañ jël lépp suñu matukaay yëpp pour assurer sécurité bi, dinañ jël suñu matukaay yëpp pour que topp si yoon genre nit ñuy def comportement yu mel noonu.
Baata ñu tàggatoo rek, laaj bu mujj bi, mesures yi nu ngeen ko jëlee exactement, ndax xam naa ne dina xaw a jafe ngir nag mën a fegu ci xeetu cong yi, muy ñi nga xamante ni ànduñu ci grève bi, xëy na taxaw ngir yàqal ñi bokkul ci grève bi.
Waaw, ñun lu ñu mën mooy lu mënu mooy xam nga ñun Dakar Dem Dikk am nañ benn service de sécurité bu ñu mettre en place depuis quelque temps. Boobu service boobu dañ koy jéem a assurer pour accompagner nit ñi mu si kaaraange gi. Maintenant loolu nag dafa nekk loo xam ne peut-être comme ni ngeen ko xamee du doy, parce que force publique yi tamit aussi ñoom ñu ngi si sur le terrain. Donc ñoom ay partenaires lañ, donc ñu ngi liggéey ak ñoom pour que information bu ñu am bu ñu mën a permettre ñu identifier zone yoo xam ne dafa nekk crime, zone genre affaire bu mel noonu di am, ñu mun ko éviter. Donc loolay première démarche bi, mooy ñu jéem a sóor fuñ ko xamee ne gars yaa ngi foofu pour jéem a dañ koy dévier ak yooyu. Mais dafa nekk loo xam ne vraiment war mënoon a ñàkk. Donc mënoon na ñàkk si kii boo xam ne su nit ñi di askan bi dañoo soxla dem liggéeyi, dañoo soxla dem jàngi, dañoo soxla leneen ak leneen, te loolu nit ñi bokkul si grève bi war nañ mën a bàyyi ñu def seen liggéey correctement.
Est-ce que bu yàggee du ngeen dem sax ba arrêté circulation Dakar Dem Dikk bi ak li jot a xew tey ci suba?
Non, pour l'instant ñu ngi apprécier dégâts yi, ñu ngi kii, parce que pour wax dëgg aussi que cas boobu la ñu fi jot a signalé gum. Donc ñu ngi en mi-journée, xam nañ ne les Sénégalais nekk nañ ay responsables et que la plus grande partie comprendre nañ que loolu warul mën a nekk et que dinañ def tout pour que nit ñi nekk ci condition de travail du kii bi. Donc ñun dinañ def benn conférence de presse tey ci ngoon pour mën a wax ak askan bi, mën leen ñaax ci mesure ñu jël yi pour mën a loolu bañ a am.
Mesures yooyu mënoo ñu ci junj tuuti wala faaw rek ñu xaar seen janook taskatu xabaar yi?
Foo ngeen xaar ko 15 heures bi, comme ça ñu mën ko def, ñu kii la boobu la directeur général bi si boppam di fa nekk. Ñun ñëpp ñu nekk fa, équipe yeeg yooyu yëpp ñu nekk fa, dinañ mën a wax ak askan bi.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Mamadou Silé Anne, responsable communication la ca Dakar Dem Dikk. Ni ngeen ko déggee ci kàddu yooyee, grève bi door na tey, tey ak suba la, waaye am na benn bus Dakar Dem Dikk boo xamante ni song nañu ko ba tojate ko, ma nga xew fële ca bori stade Léopold Sédar Senghor. Suñu ganit ñu ngi ko doon wax muy secrétaire général bu jëwriñ ji dénk wàllu transport di dem beeg dikk bi ak infrastructure, Aubin Jules Sagna. Maa ngi lay nuyu, Aubin Jules Sagna.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna si.
Ñu daal di door rek ci question yi. Xam naa yaa ngi doog yegg si, waaye faaw ñu sóobu ci nu mu gën a gaawee. Moo aju nag ci grève bi, gis nga ko, grève boo xamante ni nii ñoom transporteurs yi ñi ngi ko doon laalame, waaye mujj nañoo sóobu ci grève bi di grève wu 2 fan. Gannaaw nag ñàkk déggoo boo xamante ne dox na seen diggante ak ministère bi, lan mooy jafe-jafe bi, lu waral tey ñoom li ñu waxoon ñu daat koy jëmmal?
Damay bëgg a fàttali ni waxtaan nañu ñeenti yoon. Mardi 9 août waxtaan nañu 5 waxtu. Jeudi bi ci topp, le 11 août, waxtaan nañu 5 waxtu ak genn wàll. Ñu daal di dajaat keroog lundi 15 août, nga xam ne jour fête la woon, ñu waxtaan lu mot 10 heures de temps. Ñoo ngi commencé waxtaan 11 heures, ñoo ngi pare 21 heures. Démb ñoo ngi waxtaan à partir de 11 heures, ñu waxtaan ba 21 heures. Booy xayma, def nañu plus de 30 heures de négociation ci waxtaan. Mais plateforme bi syndicat yi déposé woon, collectif bi, 27 points la. Ñu waxtaan sept premiers points yi, mais ñu egsi ci benn poñ, transporteur ni ne tant que réglé wuñu ko du ñu avancé. Ban poñ la? Mooy poñ bi nga xam ne douane dañu jàpp juróom-ñeenti oto. Juróom-ñeenti oto yi, juróom yi, lu tax ñu jàpp leen mooy dañ leen importer fekk seen âge dafa dépassé, parce que dafa am un décret, c'est le décret 2012 444 du 12 avril 2012. Décret boobu dafa wax ni pour nga dugal oto tourisme ak transport en commun, tourisme daanaka, alors oto boobu warul passer 8 ans. Bu nekkee transport de marchandise, warul passer 10 ans. Mais ñoom ñu andi oto yi nga xam ne passé na 8 ans, douane jàpp leen. Mais loolu sax ñun wax nañ ni mën nañaa waxtaan, trouver solution, parce que question de papier la, mën nañu trouver solution, mën nañ de yolomal mbir mi. Mais dafa am mbir mooy ñeent oto yi nga xam ne fraude la, contrebande. Maanaam dañu ñëw douane déclaré ne oto yi dañ koy dugal Sénégal pour génnee ko yóbbu ko Mali wala Gambie wala beneen dëkk. On appelle ça, nañ koy tuddee régime de transit. Alors ñu déclaré loolu ba pare, oto yooyu ñu bàyyi ko biir Sénégal di ko dawal. Rax ci dolli ñu transformer numéro châssis. Xam nga numéro châssis mooy carte d'identité oto bi, ñu daal di koy falsifier, changer ko. Loolu nag fraude la, contrebande la. Ah, douane jàpp leen. Ñoom ci seen bopp dañu ne baal leen ñu. Ñu ne mais ñun pare nañu pour baal ci lépp, mais nag dafa am lu yoon wax, te li yoon wax ñun daf ñuy téye, daf ñuy tënk. Ñun état mënuñu kaa baale. Ñu ne ah, baal leen ñu. Am na sax ku jóg ne pare nañu pour fay 5 millions.
Wéyal ci kanam tuuti waxtaan wi, ñu jéem a jokkoo rek ak Gora Khouma. Ni ma ko waxee, ñoom transporteurs yi xëy nañu soobu ci ab grève. Gora Khouma doon secrétaire général bu syndicat bi ëmb transporteurs yi ci Sénégal. Gora Khouma, maa ngi lay nuyu. Du ñàkk kon ñu jokkoowaat ak moom. Moom Gora Khouma mi ngi woon ci buumu jokkoo gi mu aju nag ci grève boobee nga xamante ni ñoom transporteurs yi xëy nañu ci soobu. Kon mën nañu wax ni ci 27 poñ yëpp amul benn boo xamante ni déggoo ngeen ci.
Am na ñu déggoo. Dama ni am na waxtaan nañu ci sept points, juróom-ñaar, ba ñu am ay déggoo ci yenn points yi. Mais dafa am benn bi nga xam ne dañ fa egsi ne dañ fay taxaw, maanaam fraude yi. Ñu daal di dem ba Thiès xool oto yi, ñu daal di am ay preuve wan leen ko ne lii fraude la. Ñenn ñi ne ah, kon léegi li baal leen ñu. Ñenn ñu ne way pare nañu ñu fay. Ñu ne leen waa baax na, léegi boo leen d'accord dañuy ñaan ndimbal douane. Yoon jàpp na leen, mais yoon prévoir na waxtaan, transaction, ñu wàññil leen ngeen daal di fay. Ñenn ñi ne d'accord nañu, pare nañu. Am na ku jóg sa taxaw ne moom pare na teg 5 millions, na ñeneen teg ñu mën a fay. Ñu daal di ne non non non, dañuy grève, dañuy grève. Ñu daal di jóg dem. Ma bëgg a wax ni ñun ñëpp yoon moo ñu fi teg. Sénégalais yëpp ku ci ne da ngaa war a topp li nga xam ne yoon loolu la wax. Boo defee fraude, def contrebande, ñu jàpp la, da ngay ñaan njekk rek, waaye doone par force da ngeen may bàyyi. Léegi ñun lenn la ñuy wax.
Daal ci gàttal.
Non, nangu ñaan njekk, te ñun parewoon nañu ab def ndimbal, mais nag ci cadre yoon, li yoon wax, parce que ñun mënuñu def li nga xam ne Ci ay conditions lañ teg, maanaam ñu fay li nga xam ne douane loolu la leen wax, fay leen ba pare oto yooyu ñu génnee ko Sénégal, parce que oto yooyu waru fi nekk, mënul daw Sénégal, c'est pas possible, parce que fraude la, contrebande la.
ngeen teg.
Loolu ça s'applique à tout le monde. Voilà la situation. Ñun nag bëgg nañ waxtaan, mais waxtaan ci dëgg. Li mu nekk xam nañ ko, li mënul nekk xam nañ ko. Waxtaan ci dëgg pare nañ ko, mais nag am na loo xam ne mënuñu kaa may parce que moomuñu ko sax d'ailleurs, askan bee ko moom, loi moo ko moom. Loolu la rek.
Beneen mbir également bokk na ci li ñuy ñaxtu muy njëgu carburant bi, ndax bëgg nañu wax dëgg njëg yi ñu wàññi ko, prix beeg yooyu. Loolu également yéen lan moo ci seen taxawaay?
Mais ñoom egsi ñu sax ci point boobu, dañu ne rek nañu bàyyi fraude bi wala duñ continuer waxtaan.
Ñoom daal fraude bi rek moo leen yitteeloon.
Fraude bi rek moo leen tax a jóg. Nangu sax ñu yàgg ci problème prix carburant. Mais soxna si, prix carburant kuy seetlu depuis 2012 ba tey, président de la République digle ne wàññeeku prix carburant de plus de 200 %, de 200 francs. Kuy wax dëgg, waxal dëgg. Man kay dama doon jàpp ne xanaa ñoom transporteurs yi bu ñu defee wàññi prix carburant, ñoom tamit ñu def wàññi prix tarif transport bi. Waaye Sénégal booy voyager dem ci dëkk yi, di voyager ci biir Dakar, mais prix transport wàññeekul. Li chef de l'État di defal Sénégalais yi, transporteurs yi dama jàpp ne ñoom dañ ko war a mën a defal Sénégalais yi. Mais wàññi leen prix transport te ñoom prix carburant te ñoom du ñu mës a wàññi prix transport, loolu tamit problème la.
Ni nga ko waxee, li leen gën a boole mooy maanaam woto yi nga xamante ni leen fraude. Waaye tey bu ñu gisee grève bi, dëgg la, yéen a ngi campé ci seen position, waaye askan wi ñoo ci gën a loru. Léegi yéen fi mu ne nii, lan mooy seen taxawaay pour que vraiment ngeen indi saafara ci jafe-jafe yi? Ndax grève tamit bu amee, néew ma transporteur yi, waaye askan wi ci gën a loru.
Madame, ñun campé wuñu suñu position. Dañu campé ci li nga xam ne loolu la yoon wax.
Maanaam li ngeen tëral di mesures yi, foofu laay bëgg a waxee.
Ensuite, population ñoo ngi leen xalaat bu baax a baax. Di leen jéggalu ci li nga xam ne am na, parce que jafe na ci déplacement. May wax ni d'ailleurs heureusement ñu ciy sant Yàlla bu baax, am na transporteurs yu comprendre ba ne ñoom bokkuñu ci grève bi. Waa AFTU ñoo ngi dawal seeni bus, Dakar Dem Dikk moo ngi daw, taxi yaa ngi daw. Ñooñu grève ñu, dañu taxaw wax lu leer ne ñun bokkuñu ci grève bi. Ñi bëgg a grève nag am nañu droit grève, bu leen neexee jéem a jël population otage, waaye kenn mënu ko.
Am na sax benn woto boo xamante ni xëy na nu ko saccagé, muy bus Dakar Dem Dikk fële ca boori stade Léopold Sédar Senghor, te yéen waxoon ngeen ni di ngeen jël bépp matuwaay ba nga xamante ni ñoom ñi bokkul ci grève bi dara du gàllankoor seen liggéey.
Loolu la ñuy wax te loolu la ñuy def. Police, gendarmerie jël nañu seen matuwaay, mais xam nga dafay am ñi nga xam ne dañuy yeb seeni nit ci benn 4x4 wër di sànni ay xeer. Ñooñu nag def lañu li ñuy def, mais dootul yomb ñu defaat ko. Te aussi bu ñu yaakaar ne def nañ ko dem tëdd seen kër di nelaw, miir bi dañ koy topp te li ci kanam rawali bët. Ku nekk na jël responsabilité am. Nit am nga sañ-sañ grève. D'ailleurs sax ñoom seen grève la, c'est illégal. Pourquoi? Parce que déposé wuñu préavis au niveau de l'inspection du travail. Parce que yoon dafa wax ne da ngay déposer préavis un mois avant. Déposé wuñu ni un mois avant, de toute façon déposé wuñu préavis. Alors ñoo ngi wax sénégalais yi nañ jóg dox seen soxla. Transporteurs yi bëgg a liggéey, police, gendarmerie kenn nañu seen matuwaay ba ñu ragal.
Ndax lan la jalonné la da ngeen mesures yi?
Waaw, état dafay bëri pexe te ñoo ngi lal nañu suñuy pexe. Nit ñi mën nañaa génn liggéey. Transporteurs yi bëgg a liggéey nañu génnee seen oto dawal ko liggéey. Jàmm rek moo fay am. Parce que nag Sénégal réew mu jàmm la te am nañu capacité, suñu force de sécurité am nañu possibilité, capacité assurer la sécurité.
Te ku wàcc yoon daal mën nañ jàpp ni sanction da ngeen ko teg fi mu ne nii ci képp koo xamante ni wàcc nga yoon ci tëralin yooyu.
Li yoon wax. Parce que ñun yoon la ñuy doxee, dañu teg nit li nga xam ne yoon waxu ko. Li yoon wax loolu la ñuy def. Ku def contravention, ku def délit, ku def acte de délinquance, yoon dina tegu sa kaw. Kon bokk yoon la ñuy doxal, bu ñu kenn ñaan wàcc ci yoon.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Aubin Jules Sagna. May fàttali ni moom mooy secrétaire général bu jëwriñ ji dénk wàllu dem bi ak dikk bi ak infrastructure. Ñu jàll wax ci leneen, muy nag fële ca centre contrôle ba ñuy xoolee wàllu woto yi nekk fële ca Hann. Ñu bari nag ca dawalkatu woto yi, chauffeur si, ñu ngi naqarlu anam bi ñuy liggéeyee foofee, ndax léeg-léeg yegg ca centre ba dana jafe. Ba tax na nag ñu bari ci ñoom di sàkku ñu amal yeneen site yoo xamante ne dinañ fa mën di contrôler woto yi. Dañ ci ànd ak Birama Thior, Modou Diop ci caméra bi.
Ci kanamu rond-point bu Hann, rangu oto bu gudd lañ fa nemmeeku. Yenn saay ñu avancé, yenn saay ñu taxaw. Li nu mel li ko waral moo di ab visite technique bu ñuy amal jamono ji ci centre bu Hann.
Visite bi liñ ci jonkantel mooy coono rek, parce que dañu teel a yeewu ñëw fii, balaa ñoo dugg aussi dinañ sonn. Bon, di nga ñëw ñu dàqee la loo xamante nii bon du doon loo xamante ne dafa garaaw. Bon, métti na daal.
Bi problème bu si nekk moom mooy mën nga fi ñëw 2 heures du matin, comme tey jii man maa ngi fi ñëw depuis 2 heures du matin, 2 heures du matin ba 14 heures mënu ma dugg, maa ngi topp rang bi. Donc ce qui veut dire que benn maison rek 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 boo xamante ne moom rek moo war a def sur moom rek mooy def visite technique, arrangé wul en tout cas oto bu nekk si yu nekk si Sénégal gi yëpp. Ñu wuti yeneen maison yoo xamante ne ñaar ñett yoo xamante ne mun nañ leen secourir.
Dawalkatu taxi bi yàgg na lool ci rang bi, lii moo tax mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi jiite ab centre bi.
Fii ma toog ci rang bi nii, gis naa oto boo xëy ca autoroute la rang 5 heures du matin fa la ma fekk. Oto génn ma nga fekk suñu kan, mën naa dem ba la oto bi sama ginnaaw la génn ñëw ñu dugal ko. Te ñi ko dugal ñiy liggéey fii ñoo ko dugal. Maa ngi ciy teg sama bët. Mosu fi jaar. Rendez-vous yi ñuy jëlloo doxul. Oto yi defar bañ a defar ci yam, ku yorul xaalis doo jàll. Ci li gën a gàtt mën nañ lay dàq fukki yoon. Ab signal mën nga téye oto jàmbur une semaine mu ñëw nga ko sa signal bi, mais man na maa ñëw ba ci biir sama ampoule lakk, mais duñ ma ko toloreel.
Donte xaare bi yàgg na, particulier bi jàpp na ni visite bi lu am solo la.
Si am na avantage bu baax a baax, parce que oto balaa muy daw mbete mu baax, parce que oto bu amee problème de frein wala mu am problème mu volant wala leneen problème bu oto mun a am rek, nit waru ko mun a supporter. Oto du nit, donc day li nga xamante ne War na am sécurité à 200 %. Oto mun na màgget, mais organes yi baax, ñu defar ko defar boo xamante ne fu mu taxaw mun na daw fu ko neex. Mais am na oto tamit mun na bees te frein ya baaxul, donc c'est bu màgget ba sax ka koy gën.
Fi Sénégal tollu tey, benn centre rek la am ci limu woto yoo xam ne kenn xamul ni mu doy. Kon tey jii jot na ñu taxawal yeneen i centre ngir jafe-jafe yi wàññeeku.
Ñu daal di yegg ba fële ca Yëmbal, askan wa fay yeewoo ñoom nag ña nga woon ca mbedd ma di manifester. La leen naqari bokk na ci bu ñu bëgg a jotee ci wàllu wér-gu-yaram, njàng mit naka noonu, kaarange ba ak gox bu làkku ba. Loole yépp nag di ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi ngi koy jànkonteel. Askan wa doon ci amal ab ndaje mu yaatu. Salif Sow, Asmalik Diop ci leeral.
Ñu jàpp ne dañ leen bàyyi ak seenu bopp. Ñoom askan wi yeewoo Yëmbal Noor, seen i jafe-jafe ñu ngi koy biral di ko fësal. Ñàkkum kaaraange la, bëgg a faju faju, xëy jàngi ca na mu waree ak it am xëy di liggéey.
Dañuy poser question pour laaj est-ce que Yëmbal ci région de Dakar la bokk. Ñu ngi koy laaj son excellence président Macky Sall. Parce que dañu gis ni Dakar mooy capitale bi, mais dañu gis ni Yëmbal dafa bokk ci Dakar, mais li àll bi soxla yëpp Yëmbal daf ko soxla, te loolu du yoon. Lu mel ni côté éducation, santé, Yëmbal amul médecin, ay infirmières ñoom ñoo fi nekk te ñaar lañu. Sécurité, dama wax ni Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud ñoo bokk benn poste de police ñoo ko bokk, te ña fay liggéeyee matuñu 20 personnes. Loolu danger la pour Yëmbal. Te ku ne xam na ni bu nee agression ñu ne Yëmbal, bu ñee drogue ñu ne Yëmbal, bu ñee viol ñu ne Yëmbal.
Beneen jafe-jafe bi mooy na gox bi dafa tëju, jóge fi dem feneen jéggi jaxar na ma la ci seen gis-gis. Yaatal bi ñuy yaatal lu ñu woowee route des Niayes, rafetlu nañ ko ñoom. Loolu président moo ko amal fii, waaye nee nañu ba léegi liggéey bi des na.
Yëmbal mu ngi dégg ñu ne route des Niayes bi fii la war a jaar biir Yëmbal. D'abord suñu président ci boppam bi mu fi ñëwee def lancement bi, daf ko defee Pikine xama Caaroy, mais jaarul sax biir Yëmbal, dafa wiiri pour dem Mbaaw. Muy loo xamante ni lu Yëmbal gépp naxaru la, ndax bu ñu sañoon fi muy defar war na xam fan la. Parce que ñun dafa am jumaa joo xamante ni daf fi yàgg trop, di jumaa Laayeen, di jumaa boo xamante ni moo mag ci dëkk bi. Ñun jeunes yi ak mag ñëpp duñu d'accord état ñëw pour suñu jàkk yóbbu ko fan.
Ci jamono ji di jamonoy nawet, li ñu soxla ñoom askan wi yeewoo Yëmbal Nord ak Sud mooy ñu defaral leen ay yoon yu ndaw yoo xamante ni ndoxu taw yi dinañ ci mën a aw ba duñu mbëndle.
Salif Sow, ñu di ko jaajëfal. Ca Saint-Louis, ña yeewoo ca Pikine 700 ñoom mer nañu ba futtu ndax bassin de rétention ba nekk foofee mënatuñoo noy ak xet bu bon. Daanaka bis bu set lépp 10 camion dana fa ñëw di fa sotti ndox mu bon. Loolee la ñu ne bëggatuñu ko dund. Mu mel ni doyul ndax ñi ngi jànkunteel beneen jafe-jafe lu ci mel ni ñàkk pa courant taliye moom oto jaar fa sax ay jafe-jafe kese la. Dañ ci ànd ak Ousseynou Diop, Habib Seck.
Pikine 700 jamono ji ne jafe-jafe yu mag la ñuy dund file. Ndox mu bon mi mooy sonal askan wi. Bassin de rétention bi, ndox yu gën a bon ci diwaanu Ndar fii lañ koy sotti. Mu ne day ay nit ñoo fi dëkk, ñoom ñu ni mala yu bare bu ñu fàttoo fi lañ leen di sànni.
Waaw, fosse yi nga xamante ne oto fosse septique yi dañuy ñëw seen dañuy manque ndox yi, mais fii leen koy dévierger. Yooyu ay problème la yoo xamante ni population Pikine 700 bi ni ngi koy jànkonteel. Bassin bi nañ si wax fas yu dee yi, mbaam yu dee yi, xar yu dee yi, sàcc bi, agression bi, viol bi dafa bari conséquences yi ñuy dund fii ci quartier bi.
Askan wi nag li lee moo tax ñu génn wane seeni naqar. Notable yi nekk ci quartier bi la sax di leen ci jàppale. Ñu ne la ñu bëgg mooy ñu jàppale leen ci nu mu gën a gaaw, ñu mën fi dindi bassin de rétention bi.
Ɗon oɗo.
Mu ne bassin bi.
Kadi.
Bi tamit.
To Ndar to.
Dëkk bi fii ci biir Ndar yëpp.
Ɓeyde
Seen vidange yëpp.
Otoji ɗi.
Oto yi tamit.
Adda fa Sotti fii.
dañuy manque indi sotti fii. Sotti fii.
Ñun nelawatunu ndax xet. Sunu doom yaa ngi feebar. Hôpitalu Ñas dañuy ranga ranga rang ba feebar. Ñu bindal nu ordonnance sunu borom kër yi, lu nu am ay dépasse lan nu ko jox. Monsieur le maire nanu gestu, président bi nanu gestu.
Bassin bi nag ay ji yu mag def na ko. Ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci Pikine 700 nii am na sax xorom soo xamante ni dafay génne ci ndox mu bon mi, borom charrette yi di ko jaay ci marché bi.
Mooy gis ngeen bassin bii ñu toog, bu ñu demee ba noor bi jot, daaw jàppoon nañ ci benn sareet boo xamante ne mi ngi doon yeb 12 saako ci xorom boo xamante ne fii la koy jëlee. Xorom boobu buñ ko jëlee yóbbu ko marché bi, kon benn doomu Ndar mucc ci.
Lii nag benn la ci jooyi doomu Ndar yi nekk ci Pikine 700. Yoon bu yàqu bi itam ñu ni loo ñu bëgg mooy ñu defar ko ci nu mu gën a gaaw, ak wàllu courant bi nga xamante ni amul benn lampe buy tàkk fii ci yoon bi. Bërëb bile bokk na ci état bu Sénégal ya mu war a defaraat jëm ci wàllu assainissement. 6 ci ay milliards la ñu génnee jëm ci yenn ci ay quartier. Bassin de rétention bile ci la bokk.
Gannaaw Ndar Géej, ca Bujee nekk ca Sédhiou, Bujee askan wa ñoom it am nañu lu leen naqari ndax seen tali boobee nekk ca Bujee daanaka woto it mënatu faa jaar. Lenn rek képp la ñu bëgg tey jii mooy ñu goudronné seen tali boobee. Dañ ci ànd ak Bakary Konté, Sala Samb ci leeral.
136 villages ñoom nag lu ñu bëgg ñi daal di goudronné boucle du Boudié. Population yooyu nekk ci Boudié ñoom nag dañu organiser benn marche, daal di takk ay brassard rouge seen bopp pour wone seen nakar.
Président moom moo newoon dina goudronné boucle du Boudié. Wax na ko Ziguinchor, wax na ko Sédhiou, te waxaat na ko Kolda. Nee na day goudronné boucle du Boudié yëpp. Ñu ñëw dégg ci télé ñu ne président nee na dootul goudronné, mënati goudronné boucle bi yëpp, waaye yoonu Sansamba jóge Sédhiou dem Sansamba ba Marsassoum moom lay goudronné. Boudié nag dafa jóg tey pour wanal Sénégalais ni ñun bëgguñu loolu. Li ñu bëgg mooy mu goudronné boucle bi yëpp.
Ñoom nag ñi ne ci axe Sédhiou Marsassoum 38 villages kese moo fa nekk, ba tax na ñoom nag lu ñu bëgg ñi daal di goudronné ñaari yoon yëpp.
Mënuñu dégg ni fu mu ne nii boo jëlee yoon bi, yoonu Boudié bi bu mu bëgg a bàyyi, yaa am na 136 villages yuy yeewu bés bu ne di jaar di jël yoon mooy yoonu bi, alors que beneen bi bu mu bëgg a goudronné, il n'y a que 36 villages ñoo koy utiliser chaque jour. Ñun nag ñu ngi jóg, boo jëlee 136 villages par rapport ak 38 villages, 136 yi moo ëpp impact. Te moom nee na fu mu ne nii programme am programme économique la. Man gisuma, ñun gisuñu teewaayu. Boo jëlee 136 villages par rapport à 38 villages, 136 yi moo ëpp fuuf 38 villages.
Population yi nekk ci Boudié di ne dinañ amal ay marche yu bëri bu fekkee président Macky Sall respecté wul ay promesse am.
Bakary Konté, ñu di la jaajëfal. Ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru, wax ci tabaski ji ñuy waajal. Li ci des matatul weer. Yenn ci daral yi ci Ndakaaru xumb lool. La ñu fa nemmeeku mooy sàmm si bari nañu, xar yi itam tàmbali nañoo bari, waaye client yi ñëwaguñu nañu war a ñëwee. Fële ca Medina it amal nañu fa ab doxantu. Xar yi nag njëg yi moom ma nga tàmbalee 20 000 jàpp 30 000. Leeraleek Faty Dieng, Léa Ñafuna ñoo fa doxantu woon.
Maawo nappkat la, waaye itam sàmmkat la ci jamono ji ñu toll. Te ji ci suba nag mi ngi fii ci fi muy jaayee li nga xam ne moom mooy ay xaram. Diggante sàmm wala sax yarum jur ak Maawo, histoire bu yàgg la.
Lu ma liggéey dama koy def si xar. Suñu kër dañu xam jur, xam nga lébu moom dafa xam dem géej ñëw ak yarum xar.
Seen kumpa ci làmbu ji duudu fii ci Medina, guneeg bërikat gi moom itam def na lu bëri ci li nga xamante ne si moom mooy yar jur, rawatina li nga xam ne moom mooy xar yi.
Man li ma dugal si yarum xar, mën naa ne sama benn xarit moo doon yar xar, ma dem ba am amour bi si topp ko, loolu moo si dugal.
Fii nag xar yi des leen di toppatoo bu baax, cet gi itam ñu koy xool, waaye loolu yëpp dafa am lu mu laaj.
Weer bu nekk li ñuy jënd si repas bëri na trop, bëri na trop. Booy xool chaque 6 jours nga jënd benn saako ripaas bu 8000, bu 8000. Soog a jënd ngooñ, te bu ñu lekkee ba pare foog nga defalaate leen ngooñ ñi lekk, te saako ngooñ bi mu ngi jar 4500 à peu près. Am na xaru 250 000 fii nii suñu daral bi fii, am na xaru 300 000, am na xaru 220 000, am na xaru 100 000.
Daanaka tabaski li ci des matul weer. Maawo moom lu ëpp xar yi jaay na ko ba noppi ne.
Sanaa jaay toll nii, jaayagum naa ay 20 xar. Dëkk bi dafa toll nii dafa métti na trop, waaye xam naa client yi dañ ñëw pour jënd xar, parce que am na ñoo xam ne amaguñu place, waaye ku yor xar bu baax mi lekk di naan, bul tiit dara.
Waajal tabaski bi moom moo ngi nii rek, xam nga xar yi tamit jugaguñu, clients yi ñoo ngi ñëw di wax di wax di wax di waxaale xar yi, mais jëndaguñu actuellement nii.
Laadum tubaabeer bokk ci race yi nga xam ne dañu leen di yar fii. Ñoom nag jàpp nañu ne fii ak tabaski gi rek dinañ dellu kër ga te duñu yóbbaale dara ci jur gi.
Faty Dieng, cant ak ngërëm ñeel na la. Xibaar yi biti réew yi ci la ñuy sóobu, doore ko fële ca RD Congo. Lu toll ci 100 doomu aadama doon manifester fa ñu naan Beni, takk der ak militaire ya mujj nañu leen fa jëlee. Tey ji nag mu yemook ak bis bu mujj bi nga xamante ni ñu ngi doon amal ab dëj foofee ca RD Congo, mu aju nag ci civil yooye nga xamante ni ay way fipp yu Uganda dañu leen faatoon foofee ca Beni. Beni nekk ca penkub réewum République démocratique bu Congo. Am na ay raaya yoo xamante Ne sax jot nañu ko lakk, muy raayab parti présidentiel boobee di Parti du peuple pour la reconstruction et la démocratie. Ñu wax rek ne raaya yooye kon lakk nañu ko foofee ca Béni. Tamit lañu seetlu daanaka fay fipp ya teg nañu fa loxo, ndax liñ fay faral di faat bakkan bari na. Bu ñu seetloo ci 2014 ba tey, bakkan ya fa jot a ruus xayma nañu ko kon ci 650 nit yoo xamante ni faat nañu leen, te ñu ca bari nag ngànnaay, maanaam paaka la ñu leen faate. Xibaar yi biti réew yi ba tey ca Turquie la ñu koy jeexalee. Tey xëy nañu daal di libéré lu toll ci 30,008 ci ay prisonniers yoo xamante ne nii caabi féete woon na leen gannaaw. Prisonniers yooyee nag nañ jàpp ni ñi ngi leen bàyyi rek gannaaw nag ñaawteef boo xamante ne amoon na, mi ngi nekkoon laata benn fan ci weeru sulet, ci ab këppatal nguur boo xamante ne ñi ngi ko fa doon jéem a amal te sottiwul. Waaye tamit mesure boobee nga xamante ne jël nañu ko, prisonniers yooyee ñu bàyyi du caagante ne nag dañ leen a baal ci lépp loo xamante ne jot nañu koo def. Waaye tamit ñooñee ñu bàyyi bokku ci ñi nga xamante ni danoo faat bakkan wala ñu jiiñ leen wàllug terrorisme. Ki ko xamle ji ñu dénk wàllu yoon foofee ca Turquie. Dañuy yegg si ci dossier bis bi jagleel ko wàllu wér-gu-yaram, niñ ko waxee, ak clinique yi ci Sénégal ak seenub tolluwaay. Clinique yi nag lim gi boo sàgganul dana wàññiku, ndax bépp clinique boo xamante ni teguwoo ci yoon, boo sàgganul daañu tëj say buntu. Ordre des médecins moo taxaw ci liggéey boobee, ndax liñ leen sant ñoom clinique yooyu mooy képp koo xamante ne da ngay ubbi clinique, lu ca njëkk na nga am nationalité sénégalaise, waaye tamit na nga daal di bootu ci ordre des médecins fii ci Sénégal, teg it am doctorat ci wàllug médecine. Dañ ci ànd ak Mame Biram Diouf Mardien ci caméra bi.
Clinique yi di gën di yokku ci Dakar, loole nag doon lu ñu nemmeeku. Clinique bi nag ñu taxawal ko fi nga xam ni foofu la jardin Cambérène ne woon, lépp nag ngir paj mi ñu gën ci am taxawu ci askan wi.
Domaines yi gënoon gën a ndóol fii ci matière de médecine, c'était mooy cardiologie intervention bi nga xam ne dañuy faj sans ubbi, wala ñi nga xam ne ay affaire cancer, nga xam ne ci feebar yu bees la, am ay tension cardiaque yëpp. Yooyu souvent les gens daanañu am Sénégal du ñu am jumtukaay, wala tamit bu amee bariwul.
Dakar moom, boo xoolee par rapport ak année yi passé, clinique yi dañ gën a bëri, clinique yi bëri nañ, yokku nañ bu baax a baax a baax. Teewul war nañ leen contrôler. Voilà, parce que clinique tamit du nekkul loo xamante ni da ngay ñëw rek taxawal sa clinique ni dem sa yoon.
Donte seen lim di takku, waaye teewul la nga xam ñu koy xaar ci ñu taxaw ko ci ñuy feebar ba tey Sénégal matewu ko.
Mën nañu wax ni clinique yi dañu bëri, mais affaire bi du noonu lañ ko war a jëlee. Bu ñu seetluwee lu charte internationale bi wax par rapport à population Sénégal, amaguñu maanaam docteur yu doy, amaguñu infirmier yu doy, amaguñu sage-femme yu doy.
Ñu koy taxawal di ci dugal xaalis, waaye mu am ci yenn yoo xam ne nii sàrt yi ñu tëral duñu koy respecté.
Mës naa dem ay clinique pour dem seet naka la ñuy liggéey, mais su ma leen laajee seen kayit, damay gis kayit bi, mais kayit boobu bindu ci Ordre national des médecins par exemple. C'est-à-dire bu ñu leen di jox autorisation pour ñu samp seen clinique, kayit yooyu jaarul ci Ordre national des médecins. Te loolu dama ne manquement ci loi bi la. Li ma leen di wax mooy ñu ne leen bu fekkee ni jaaruñu woon ci yoon bi, ñu ñëw dugalaat seen kayit pour ñu modifier, seet ba xam ne est-ce que ñii war nañu leen jox autorisation ñu régulariser. Léegi nag bu fekkee ni bëgguñu loolu nag, nguur gi war na jël responsabilité tëj ko.
Lu ñu jot a gëstu bi ñu xayma structure yi nekk sur la région de Dakar, parce que Dakar lañ ko njëkk a def. Loolu matul 2 ans. Muy indi fii donc données yi, waaw, mu ngi noonu, waaw, mu ngi noonu daal, amuñu, mënuñu joxe seen kayit. Non, à peu près ay 50 %.
Ci clinique yi nag ñaareel dinay am ay nit ñoo xam ni dañ am jafe-jafe gu tar lool, loolee laaj ñu taxawu leen comme ni ko loi bi xamle.
Maanaam loo xam ne kii dañ ko war a faj si saa si, suñ ko fajul bakkanam xaj ci. Loolu lu ñuy wax droit commun, maanaam charte Sénégal moo obligé ku nekk, même koo xam ne day romb sax, dafa war a taxaw pour dimbale koo xam ne def na accident te mu am gaañu gaañu grave.
Bu ñu sukkandikoo nag ci cër ga nga xam ni ku feebar am na ko, war nañu kon xaar ab médecin jóge ci ab bërëb dem ci beneen clinique.
Am na yeneen catégorie docteur, maanaam ñoo xam ne ñuy jàngale université, loi bi daf leen may, maanaam daf leen di permettre ñu mun a dem ñaari après midi ci semaine bi dem consulter ci privé. Su ñu woowee man mi sama malade mu dem ci clinique, woo ma pour ma dem faj ko, man ci nguur gi lay liggéey, su ma bañee xañ naa malade boobu droit am.
Clinique yi nag paj gañ fay amal seer lool, Askan wi bëgg nag loolee ñu andi ci saafara.
Bu état mënoon gën a jàpp daal, gën a wàññi paj mi, gën a dimbali population bi, bon, da leen di arranger quoi, parce que clinique yi tamit, bon, lu ñu bëri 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 opportunité yi, boo ñëwee dugg rek lay mën a doon, mais li ci des moom sa poche lay doon quoi.
Il faut mu mën a fay, parce que tamit privé moom day dem pharmacie jëndi garab, day fay ay employés, fay ndox, fay courant, fay téléphone. Donc munul di def du social, dafa am social boobu rek, mais sous forme de compensation la mën a nekk, à défaut de subvention. Tey moom ça veut dire que man bu ma doon encaissé 1000 francs, damay encaissé 7000 francs yu may client bi fay, 7000 francs yu may état bi jox, muy 14 000. Donc perte naa 6000 francs, mais client bi moom 7000 lay fay au lieu muy fay 10 000 wala 20 000. Loolu c'est faisable.
Gën a teg ci yoon clinique yi nga xam ni ñu ngi ci biir réew mi, loolee doon luy tax askan wi mën a am paj bu baax, ñuy xaar ñu jëfee ko.
Mame Biram Diouf ñu di ko jaajëfal. Ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tey la nit ñi nar a ripañ ba dagg ndax borom ba teyee gerew. Yéen leen xët mu njëkku Direct Info. Collectif gémbu transport routier yi ñoo xëy xàppati ñaari fani gerew, mu di tey ak suba. 27 mbir yéenekaay bi dañu moom la ñuy sàkku ku leen ko saafaraal. Ba ca gën a fës nag moo di seen wata yi nga xam ne duwaan da koo sisir, dañoo bëgg ñu delloo leen. Waxtu yu bari yéenekaay bi dañu waxtaan nañu ko ak kilifa yi ngànk transport bi ci réew mi ci njiital secrétaire général bu ministère des transports, waaye waxtaan yooyee bañoon ko def moo gën ndax amul benn njariñ, jurul dara. Sud Quotidien nañu ak cooxe ci dem beeg dikk bi, waxtaan wi woon ci diggante syndicat chauffeur yi kilifay transport bi, waxtaan ji dafa lajje, saafara tukkewu ci. Fa ñu giitoo nag ba tax waxtaan ya doxul, yéenekaay bi nañu moo di seen ñeenti bus yu duwaan teg loxo ndax nee nañu dafa màgget. Loolee la ñu ne ala kulliyaal dañ leen koy delloo. Sud Quotidien nañu tey ak suba yépp grève total la transporteur yi di def. Ki def lu ne weng la ñuy waxtaane ba léegi mu di Alassane Diallo, di takk der bi taxawoon ci tali bi di keccaatu ba ñu filmer ko siiwal ko. Ay mbiram la ñu xëye woon démb ca tribunal. Populaire nañu muy policier bi di xale bu jigéen bi ñu ne moo ko doon ger, atte nañu leen démb. Suba ci alxames ji ca la ñuy xam fan la ñuy mujjee, waaye procureur bi li mu sàkk ci ñoom ñaar ñëpp moo di ñu daat leen atu kaso yoo xam ne 4 weer la ñuy tëdd. Kenn ci avocat policier bi ñu naan ko Maître Gaye, populaire nañu démb ba muy lay ab clientam dane policier bi li mu def dosé bu ëpp ak jaay ngulle ak wanu moo ko ko yóbbee, da doon dosé ak di sarme xale yu jigéen yi ba li fekk ko ci. Soxna Bousso Gueye mi ñu ne moo doon ger policier bi ak Alassane Diallo policier bi, suba la ñuy xam fan la ñuy jëm. Kii di Alassane Diallo nag mu di takk der bi, populaire nañu aw ña ñoom dañu ko bandonné ne démb amul benn takk der bu ñëwoon tribunal ngir di ko jàppale si. Libération nañu moom Alassane Diallo 4 weeri kaso mi ngi koy yoot. Le Quotidien nañu suba la cay xam dara. Enquête dina kay nañu bu moytuwul danañu ko summi. La Sénégal moom xëy sol aw dàllam dem seeti xale yu jigéen yi ñu yóbbu ci réewi naar yi ngir ñu fay mbindaano. Yéene kaay bi nañu coono ba ñu fay dund weesul ak njaam, ay jaam lañ leen fay jàppe. Laas ak ñim ñu ko leerale mu di Mbaye ak Jóob mi rey njaatigéem ba tax ñu téye ko ci Arabie Saoudite ne dañu koy rey, moo gën a néew ci le xale yu jigéen yi di dund ci réewi naar yi. Ñi leen di yóbbu xaalis bu dul jeex la ñu cay am. Théâtre kat bii di Bébé Aïssa, laas nañu ab takk la ci li tekkeeku mi ngi ci Le Quotidien. Ca Sonacos la xewee. Pape Dieng ba ñu fa fal yees directeur général ba, yéenekaay bi nañu ma ngay sëkkatal Abbas Jaber ngir mu fay ko bor bu jege 10 milliards. Li mu ci jublu moo di bëgg a duunal keesi kër ga. Le Quotidien nañu waaye nangoo nañu nag ci Sën Afrique ne li tax Abbas Jaber fasuta yéene fay bor bi moo di nguurug Sénégal daa wàccewul ak moom bi muy jëlee Sonacos ci ay loxom, moo waral mu toog di leen seetaan. Seetaan a dàq cim ndaje bu ñu daanuwul ci sa kaw. Anki dina kay xëy ak ñun ak li dal ci kaw Khalifa Sall, meerum Ndakaaru. Khalifa Sall njiital coalition Taxawu Ndakaaru. Journal bi nañu coalition Taxawu Ndakaaru boobee bu ñu sàgganul ci coalition Tas Ndakaaru lay mujj. Ne Alioune Ndoye mi bàyyi ba ñuy waajal élection au conseil collectivité territoriale yi mu ànd ak nitam jóge ci coalition ba, dafa dugal meerum Ndakaaru ci toogaay buy deng deng, rawatina ci wootee tabbu au conseil collectivité territoriale yi. Yooyu la élection populaire ne nañu gaañi jekk nañu lu toll ci 70 bureau de vote ak juróom-ñett ak lu xaw a jege 27 000 électeurs. Élection yooyee populaire nañu bu dee ci wàllu organisation locale yeeg législatif yeeg présidentielle yi yóbbu lu ñu ko dara. Walfadjri bàyyilul Macky Sall dara. Coowal duubal nationalité gi ñuy waxtaane ci réew mi moo tax journal bi xëy di laaj Macky Sall paaka ñaari boor ana ku koy tëye.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen it sant nañu leen, gërëm leen. Rédaction bi dig leen daje 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xibaar. Ñu yéen doog jàmm ak programme yi Télévision Futurs Médias.